5M TV Sénégal. Mbokk yi suivre 5M TV Sénégal, dal leen ak jàmm ci xibaar. Mu mel ni alxayri jib na ci diggante Edu Ndaw ak Fama Thioune. Edu Ndaw nag ñëpp ràññee woon nañ ko lool ci série bi di Pod et Marichou, waaye itam ci série bi di wax Infidèle. Nag ba tey Fama Thioune mi nga xam ne moom la jël soxna, ñoo bokk benn série bu ñuy suyee muy Infidèle. Moom mi nag di Fama Thioune nag, ni ki tey jii la ko Edu Ndaw jël soxna. Alxayri jib na ci diggante ki nga xam ne moo di Edu Ndaw ak Fama Thioune. Fama Thioune nag mel ni fan yi ki nga xam ne moo di Mahfous nag defal na ko kabara kese. Moom mi nag di Fama Thioune, ni ki tey jii la ko Edu Ndaw jël soxna. Mbokk yi, kon jox leen dig daje beneen incha Allah ci 5M TV Sénégal. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal. Ngeen wéy di abonné, di partager vidéo yi. Jaa ngeen jëf. 5M TV Sénégal.